Am na.
Chers téléspectateurs de Dakaractu, rebonsoir. Tey nag ñu ngi waat fii ci monument de la Renaissance, ci fan zone bi nga xamante ne waa SD Consulting ak waa RTS ñoo ko fi samp ngir rek mën leen a jox CAN bi en live, ngeen koy seetaan fii ci seen grand écran. Fii nag tey supporters yi, comme chaque jour, ñoo ngi fi fees dell di xaar li nga xamante ne mooy match Sénégal ak Burkina Faso bi. Dañuy dugg daal di sëkk ak ñoom waxtaan, ñu wax ñu lan la ñuy xaar ci match tey bi, lan la ñuy xaar ci wàllum jeu, lan la ñuy xaar ci wàllum technique ak tactique diggante Sénégal ak Burkina Faso. Ñu dugg rek xool lan la ñu gis ci match tey bi. Sëñ bi, na nga def?
Maa ngi fi.
Tur bi naka la?
Mbaye Thiam.
Mbaye Thiam, tey jii naka nga gisee match Sénégal Burkina Faso bi nga xam ne moom la ñu war a jouer ci kanam tuuti rek?
May dooli Aliou Cissé mooy na def classement bi mu defoon korog, baax na trop, te changement yi chaque jour muy teel a def changement. Man loolu laa koy conseillé quoi. Changement yi korog suñ match bi, changement yi moo ko gagné. Na def classement bu mu tegoon rek, bu ko tegee rek ñu gagné match bi. Na gëm naa ne instant bi lu des suñ kanam, gisuma équipe bu ñu mën ñun.
Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Ah, ñoo ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Coro lañ koy wax.
Sa équipe war a football demi-finale tase ak Burkina Faso, lan ngay xaar tey en terme de jeu ci match bi?
Comme ni la fois passée daal, liñ football moom rafet na trop. Buñ ko indee tey, am nañ yaakaar ne dinañ jël ndam li. Te booy Ah, man bu ma sañoon ñu dóor 4 wala 5.
Ñaata ñaata? Ëpp na, wàññil.
Non, 2-0 baax na, waaw.
Yaakaar nga ne kon tey jii am ngeen confiance, assez de confiance pour mën a jël ndam li tey?
Ah non, man Coro personnellement moom am naa confiance bu baax a baax, parce que li ñu wane bii paas rek, suñ ko indee tey moom am nañ confiance bu baax.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Ça va, ñoo ngi lay ziar bu baax.
Tur bi naka la?
Moustapha laa tudd.
Moustapha, tey jii lan ngeen di xaar ci match Sénégal Burkina bi?
Tey bu Sénégal demee final sax, duñ ne guléet, parce que daaw dem nañ final. Donc ñun li ñuy intéressé mooy li ñu gën a ëppal solo mooy ñu jël coupe bi. Te ñu ngi ci voie bi, ñu ngi ci yoon bi. Saa tey gis nañ ni Sénégal, tout le peuple sénégalais est devant l'équipe. Tey boo demee même au Cameroun, da ngay gis ni même ñu dul ñu faralul Sénégal sax da leen di faral, parce que gis nañ ni même boo seetee aussi si gars yi ni ñuy waxtaanee, dañu naan la Sénégal peut-être moo gën a jege pour jël coupe bi. Donc dañuy ñaan Yàlla rek Yàlla may ñu ndam ci fi ñu jëm, te am nañ ci yaakaar bu baax.
Yan atout nga yaakaar ne Sénégal war na ko mën a tey ji génnee, manifester ko ngir mën a jël ndam li ci kaw Burkina Faso?
Waaw, équipe buy gagné kenn du ko changé, mais tout simplement am na ay changement, parce que dañoo jël Boulaye Dia moo génn, ñu dugal Bamba Dieng. Donc cela veut dire que équipe bi, boo xoolee ñi joué ba le passé, ñi départ, donc benn changement rek moo ci am, mooy Bamba Dieng la ñu dugal, moo joué excentré de droite. Donc sinon amul benn problème, parce que peut-être Boulaye Dia, ñoom ñëpp daal joué nañ. Mais tamit match bi nekkul match boo xam ne da ngay ñëw taxaw di xaar di def observation. Donc da ngay ñëw football. Li ñuy def ci match quart de finale, huitième de finale ak demi finale, bu ñu ko quart de finale bu ñu ko defee, du ñu taxaw ko équipe bi quoi.
Burkina Faso ak Sénégal, soo seetloo, daje nañ 13 fois. Sénégal gagné ko si 13 fois et 3 fois, Burkina gagné ko 2 fois. Li des yëpp ay match nul lañ. Waaw, compétition Coupe d'Afrique yàgg nañoo daje quoi. Oui, li ma la mën a wax mu leer te wóor mooy joueurs yi, gis naa ni am na benn football boo xamante ne ñoo ngi koy faral di def. Suñ korog suñ match contre Guinée équatoriale, dañoo mëne un, nga gis Sadio Mané di tël si terrain bi, en même temps xaw nañoo fa tuuti quoi. Mais dama gis ni football saa bu amee moment bi nga xamante ne dafa am moment boo xamante ne joueurs yi mën nañoo def spectacle, am moment boo xamante ne joueurs yi waruñoo mën a def spectacle. Comprendre nga, moment bi ñuy defee spectacle, joueurs yëpp partout dans le monde, joueur bu nekk def spectacle ngir kontaan loo ay supporters am. Mais foog nga mën a yenn score yi doog a mën a def spectacle. Su ko defee loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax.
Maanaam tey pronostic lan nga ñuy jox, lan nga yaakaar ne mooy doon score bi si diggante Sénégal ak Burkina Faso si demi-finale bi?
Waa léegi luñ fubalee korog, suñ ko fubalaatee, bàyyi xel yenn erreur yi, mën nañoo dem final incha Allah, te mën nañoo dóor sax score, waaw.
Kon daal mën nañ ne si li nga wax, équipe bi am na tous les moyens yi nga xamante ne ñu ngi si côté wam pour mën a gagner tey jii li nga xam ne match bi.
Am naa joueur yi, am naa moyen bi, te mën nañoo dóor. Waaw, mën nañoo dóor score sax laay wax, waaw. Merci.
Waaw, kon mel na ni ñoo ko déggandoo. Sénégal du équipe bu ndaw, waaye ki nga xam ne moom lay dajeel mooy Burkina Faso it du équipe bu ndaw. Ñu nar a tase nag tey ci demi-finale bi, nar a jongante xool kuy jël ndam li kam mooy dem final. Ñii di supporters yi nga xam ne ñoo teew fii nag ci monument de la Renaissance, ñu setaatee seen i kaddu, mel na ni confiance baa ngi fii te it yaakaar baa ngi fii. Jàpp nañu ne lii sax di demi-finale bi nekkul lu ñuy xaar ci équipe bi, waaye final la ñuy xaar, amaana coupe la ñuy xaar Ci équipe bu Sénégal bi nga xam ne yàgg naa dem final te du leen andil coupe. Kon nag dañuy bàyyi xool tey jii lan la ñuy am ci wàllum jeu, seetaanandoo ko, xool ci wàllum technique, ci wàllum terrain bi, lan la joueur yi di teg ci suñu loxo. D'ici là, bonne suite des programmes, ñu xaarandi li nga xam ne moo nar a xew ci match tay bi.
Samay.